Moo tax wërsëgu àddina nekkul rekk bari alal, waaye man damay wax ne xéewalu àddina bi gën a rëy mooy Yàlla wërsëgal la soxna su baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne àddina léppam ay bagage la, waaye bagage bu baax bi gën ci bagage yi moom mooy soxna su baax. Kon mu mel ni yow góor, bu la Yàlla wërsëgalee soxna soo xam ne taqiyatan naqiyatan xanuunatan muwaatiyatan, manquétoo dara. Muy soxna si nga xam ne ragal Yàlla mi ngi ci moom. Kooku day yëg ne mu moy la moy na boroomam. Lépp lu muy def rek Yàlla la ciy jiital. Mooy soxna soo xam ne la muy jëflanteeg yow ak di ko wax day bàyyee xel digganteem ak boroomam. Baneen bi mu doon soxna su set, soxna soo xam ne dalay toppatoo, day toppatoo boppam, ku lay calculer ci léppam. Waaye mu doon soxna soo xam ne day am ab yërmande ak ñeewant jëme ci yow. Ndax nag nit bu amee ku ko sédd ab yërmande rek lu bari dootu ko manqué, rawatina nag ci soxnaam. Baneen bi mu doon soxna soo xam ne kuy topp ndigalam lay doon. Saa yu ñu waxee nag topp ndigal, dama naan góor ñi saa yoo xamante ne ñi ngi leen di topp rek nañ ko teg ci topp boo xam ne dafa neex Yàlla. Baneen bi mu doon koo xam ne dalay sàmmal boppam. Jigéen bu sàmmee boppam rek ñu weg boroom këram. Waaye mu doon koo xam ne ab muñkat lay doon. Waaw waaw, bu gisee lu mu xamul ni muy def rek mooy seerewaat seen tiiram, wëlbatiku nag ginnaaw ba mu doonee soxna mu taxaw taxawaayu yaay. Mu doon koo xam ne dalay muñal, dalay nangul situation boo mën a nekk lu mu jafe-jafe, mu doon koo xam ne dalay dalal, da nga yëg ne am naa wéttal. Ndax soxna nag nekkul ne ki koy tànn bànneex rek la koy doyee, waaye léeg-léeg day soxla ab wéttal boo xam ne bu gëstoo gis ko rek day dalloo ci moom. Baneen bi soxna soo xam ne nag da koy santale boroomam subhaanahu wa taala. Kon mu mel ni góor bu amee lii, loolu nag neexitu àddinaam lay daal di wund, macha allah. Ndax bari na koo xam ne boroom alal la waaye kenn weggu ko. Lu tax? Ndax Yàlla da koo nattoo soxna su safaanu. Kooku doon koo xam ne ab suturaam lay xaawi, moo tax ku tëb rek mën a dal ci kawam, ndax soxnaam moo ko yablu loolu, wal iyaazu billah. Moo tax jigéen bu baax ab arme la ci boroom këram, macha allah, ndax nit ñi dañ koy naw, day tax kenn du mën a tëb rek daal di dal ci moom. Kon Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala wërsëgal ñun ñëpp ñu nekk ay soxna yu baax. Moo tax dañuy ñaax sunu bopp, di ñaax sunuy mbokku jullit yu jigéen, ngalawaay nañu moytu doon ñoo xam ne dañuy weddi njekk te ñu góorgóorluwaat sunu kër yi. Ndax sunu kër yi kat àjjanaa ngi ci waaye safaraa ngi ci. Te damay wax ne sunu mbokku góor yi seen dund dafa daw yaram. Ndax góor gi nga xam ne boo moytuwul 24 heures am dina ko def ci mbedd ngir ay njabootam. Saaku ceeb ba muy sanc ci biir këram néew na lam cay jëfandiku, boo moytuwul mooy ka ca gën a néew la nga xam ne moom lay lekk. Gaa loolu moom moo ko war, waaye yow itam war na la ab dalal, war na la ab jàmmal, war na la ab yiir. Ndax xamoo lu mu daj ci biti, xamoo nu mu ko amee ba indi ko, rawatina lan la daj ci ay coono. Bu ko defee kon yow it dina war ab compréhension bu rëy. Ndax ñaata tey ci ay jigéen ñoo fàtte jëkkër ja leen Yàlla booleel la mu daj te dund ko ndax ñoom, waaye lépp njekkam dañ koy paree fàtte. Moo tax néew na ci mbokku jigéen ñi ku ñëw di la wax ay jafe-jafeem, mu doon ku ragal Yàlla ca kàddu ya, ne la lii laa def sama borom kër, lii la ma def. Wallahi lu am la. Dinga ko gis ci sunu mbokku jigéen ñi, Waaye lu néew la. Dangay gis koo xam ne yow la ngay déggee ci waxam rek mooy xanaa bi mu nekkee boroom këram ba tey mësu koo defal benn njekk, te fekk na Yàlla xam na ne day lépp lu rafet, lépp luy njekk loo xam ne mën na ko te kàttanam may nag ko, jël na ko def ko ak ñoom. Lépp luy bànneex partagé na ko ak ñoom. Waaye ndeysaan keroog ba ñu meree lañu fàtte. Ndax jigéen ñu bari nag su fekkoonte ne bu ñu nekkee seen boroom kër, bu jafe-jafe amee mbaa njuumte am wala ñàkk wala mer, dañuy doon ñoo xam ne dañuy fàttaliku démb ak jaar-jaar ya. Kenn ku ci nekk, man damay wax ne su dee benn fanu njekk sax mës nga ko dundal sa moroom. Su fekkente ne benn fanu mbégte sax ka nga nekkal dugal na ko sa xol, sonn na ndax yow ngir bëggul la neex, ñàkkul ci dundam, bànneexal na la ay bis. Mu mel ni kon jafe-jafe yooyu bu amee bokk na li lay gaaw a dimbali ba seytaane du la gañe, nga doon koo xam ne dangay fàttaliku ay jaar-jaaru démbam ci mbir yoo xam ne dëgg-dëgg rafetal na, daal di koy jëmale ci yow. Su leen Yàlla demoon bay nattu tàqalikoo di am sax, amaana su boobaa tàqalikoo ba dina rafet ngir ëllëg dellu mën caa am, ndax kenn ku ci nekk am na lu muy sédd ak di ko calculer. Waaye mu mel ni boo seetloo lu ëpp, xam naa tey sama mbokk jigéen ñi dinañ ne dama jéngu ci góor ñi, fekk tëddewul noonu. Wallaay mbir la boo xam ne bu ñu ko nattee ñu xool ak àddina ni muy tëddee, dangay xam ne wax dëgg Yàlla sunu mbokk yu góor yi ay jàmbaar lañu, waaye ñun itam kenn du ñun. Ah, lu ëpp ci ñun nag dëgg-dëgg sikk am na ci ñun. Bu ko defee ngal la góorgóorluwaat ak yërmande. Dina metti lool ci xolu góor goo xam ne dundam yépp mi ngi koy sonn ngir ragal say àq, toppatoo la, toppatoo ay njabootam. Bis ñëw rek nga tëggal ko, mosoo maa defal lenn njekk, yaay ki gën a bon ci man, yaay ki nga xam ne calculé woo ma. Boo moytuwu sax ñu tuumaal la ba tuumaal la loo xam ne yow yaakaaroo woon benn yoon ne jigéen ji ma Yàlla booleel dina xalaatee nii. Bu ko defee yow itam bu la Yàlla dimbaliwul, dangay jàpp ne yow ku góor ki ab àddina buy yàqu nga nekk, maanaam nga gis ne sa àddina tey yàqu na. Lu tax? Ndax yow mu faaja a bi ngay am, mu faaja a bi ngay am. Kon damay laaj tey ñaata ci ay góor ñoo dem ba seen dund yàqu, ba ñu doon ñu sànku. Façon bu nekk tey ngay gis ci àddina ñu naan la kii day lii moo ko daloon, waaye lu ca bari base ba day bàyyeekoo ci sunu mbokku jigéen ñi, ndax góor ñi mu faaja a bi ñuy am ci ñoom ak seeni taxawaay mooy mbetteel bi ñuy am ci ñoom. Subhanallah. Bu ko defee nañu amaat ngor, nañu amaat kóllëre, nañu bàyyee xel sunu borom kër yi, jaamu Yàlla ci ñoom, te xam ne diggante yi borom bi subhanahu wa taala moo koy seede. Léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne waxuma moom sax ni mu yàqee dundam, waaye yàq na dund borom këram, yàq na deram, suufeel na ko ci ñépp, doyadal na ko ci ñépp, kenn joxu ko cër, kenn joxu ko orma, amatul sutura, du dara lu dul Yàlla nattoo ko mu dajeek ab soxna soo xam ne su safaanu la. Mbokk yi, kon di wax ne ala kullin tey ñi ngi woon ci salaasuuna nahyan shar'iyan lin nisaa, mu bokk ci fanweeri mbir yi nga xam ne sharia dafa tere jigéenu jullit doon koo xam ne daf koy taxawee. Tey nag ñu doon waxtaanee sunu fukkeeli tomb ak benn, muy tere gi nga xam ne sharia dafa tere jigéenu jullit mu doon koo xam ne day weddi njekk. Kon bu ko defee ñu xam ne weddi njekk buntu safara la ci ñun, suñu sukkandikoo ci wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom day yër na safara, mu gis lu ëpp ci jigéen ñi doon ñoo xam ne dañu faa dëkkee, li leen ko yóbbee bokk na ca weddi njekk. Kon yow sama mbokkum jullit bu jigéen, yow mi nga xam ne yaa ngi dabu sa gërmaande boroom, yow mi nga xam ne yaa ngi ragal loolu safara ba nga doon ku mucc, borom bi muccal la fa ba doo fa tàbbi, kon na nga moytu lépp loo xam ne ab jéego lay doon, ab jegeel lay doon ci mbugal moomu di safara.
Te weddi njekk day bokk na ci mbir yi nga xam ne mën na la faa tàbbal. Di njott na day bëgg ngaa doon ko mucc, man mii day bëgg naa doon ko mucc. Kon ndekete bokk na ci yi nga xam ne mën nañu faa muccal, ñu moytu lool lool doon koo xam ne dañuy weddi njekk, waaye moytu bu baax ab rëbbe, moytu it sunu baat yu ñaaw yi ak kàddu yu ñaaw yi, nañu ko gën a moytu, ndax mbir yii day bokk na ci li nga xam ne mën nañoo tàbbal ëllëg fa ñu neexul, ginnaaw ba ñu dégloo wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon di wax ne ñi ngi jaajëfal mbooleem sunu mbokk boo xam ne sunu kàddu yi mi ngi dem ci moom ci waxtaan bi nga xam ne mooy sunu émission wu yóbbalu jullit. Ñu doon waxtaanee li nga xam ne mooy salaasuuna nahyan shar'iyan lin nisaa. Fii la ñuy yemale inchaa Allah sunu waxtaan, di ko yëkkati ba sunu beneen jotaay. Jërë ngeen jëf, di wax ne lépp lu ci jub ci borom bi subhaanahu wa taala la, muy baaxam ak ndimbalam, waaye lu ci dëng ci matadi doomu aadama la, dafay dellu ci ñun. Kon ñi ngi koy jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, di leen ko jéggalu. Jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.